Asalaamualeykum mbokki téléspectateur TV Waalo, la télé du Waalo, seen télévision. Dañu ñëwoon tey ci luuma Dagana bi pour saytu, xool li fi nekk, nemmeeku li fi wéy ba biñ ko dooree ba léegi. Ñoo ngi fi doog a ñëw pour maanaam leeral leen, won leen li fi nekk, mébét beeg xalaatu nit ñi, askan bi lan ñu, ndax li ñu yëkkati mooy développement Dagana. Te développement Dagana, lu mel ni aspect bu mel nii moo koy yokk. Alors ñun nag loolu moo tax ñu agsi fi tey. Kon nag dinañ leen won lépp li fi xew ci luuma Dagana bi, luuma hebdomadaire Dagana bi nga xam ne luñ fiy jaay ak ñi lu fi am yëpp dinañ leen ko won. Lii nag dañ leen koy dégtal, di leen ko won ngir autorités yi, kilifa yi nekk ci dëkk bi mën jàppale askan wi, ndax anam bi mën a soppeeku. Kon nag mbokki téléspectateur, ñu ngi leen di bàyyeek image yi ngeen seetaan li ñu leen jëlalee ci luuma Dagana bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Man la Yacine Diop, maay dëkkee premier secteur, di ñaan Yàlla jàmm ci marché bi, ndax marché bi bu fekkee njaay bi xaw naa naqadee tam, léeg-léeg nga xëy si nga jaay ba kontaan, léeg-léeg nga xëy si marché du neex, ndax du tout le temps la nit ñi di am xaalis. Macha Allah nag, foo fi xëy see, lépp luy sa wërsëg di nga ko jaay balaa ngoon a jot. Gis nga sunu mango yaa ngi nii, jus yaa ngi nii tegoo, madda yaa ngi nii tegoo, lépp luy sunu wërsëg ñu ngi ko fee jaay. Nanu doyloo Yàlla. Nit ki boo doyloo Yàlla rek, Yàlla fekk si la. Xëcc bu dawul dikk nag, dara xëyul sotti. Yàgg nañ fi di dem dugare jaambur yi te amuñu woon dugare sunu dëkk. Léegi sama classe gi nga xam daawuñu woon dem dugare sax, léegi ñu ngi nii léegi di dem dugare, ndax dugare Dagana bi. Kon nan si sant Yàlla bu baax, di ñaanal nag sunu ministre gudd fan ak wér, di ko ñaanal jabaram, lépp lu mu mébét si Dagana gi, yal na ko Yàlla sottil. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ndox mee tam, citerne baa ngi ñëw, ndox amu fi, nanu def robinet. Bu ñu defee robinet, du ko defee coono gu bare dina wàcc. Citerne baa ngi ñëw di indi, nit ñi ñu ngi duy te amuñu benn problème. Fu mu nekk boo toogee, boo fayee taal bi mu duyaleel sa ndox indil la. Douche yi dafa sore, ñun fii la nekk ci bunt bi, nan ñu defaral douche fii si sunu wet. Bu ñu defalee douche fii si suuf, su ko defee nit ñi ñii daanu mën dem boor bi, ñii dem daral ba, mais ñun ñi nekk fii suuf, douche yi dafa sore ci ñun, mënuñoo dem ba daral ba te naaj bi dafa tàng. Lépp loo gis nag si benn lay commencé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu mu fi commencé daal, yal na ko Yàlla dimbale kàttan ak wér, mu àggale ko ak jàmm. Di leen ko ñaanal nag yéen ñiy dox ñi naaju tàng wi, amee seen rajo, ku nekk ngeen dékk ko ko, yal na leen Yàlla may gudd fan, yokk seen garaat. Jërëjëf, loolu laa ci amoon.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Alioune Dieye, doomu Jibi Dieye ak Yetta Wade. Maa ngi dëkk fii ci Dagana.
Yaay chef de garage?
Man maay chef de garage bi.
Léegi dama ñu bëggoon nga wax ñu maanaam seen garage bi nu mu déroulé woo depuis luuma bi mu commencé ngeen installé fii.
Waaw, luuma bi bu mu commencé ñu installé fii, am nañu tuuti jafe-jafe. Waaw, jafe-jafe bu njëkk bi mooy du ñu amul mbarage, mbaar mu baax. Beneen bi, du ñu amul ndox, marché bi amul ndox, dafa tàng, dafa poussière, amul ndox. Et am nañu yaakaar ne dana baax parce que commencement bi rek wane na ko. Bu doon suñu sago nag, ñu am fi ndox mu nga xam ne dafay doy, am ay douche yu baax, ah même bu ñu amul douche yu sangu, nañu am ay toilettes yi nga xam ne nit ki dañ ci mën gis boppam. Waaw, bu loolu weesoo, chauffeurs yi ñu ngi fii, taximan yi ñu ngi fii, yii ñi ngi dem Dagana, ci biir Dagana, yii ñi ngi daw Gaaya, yii ñi ngi daw Boxal. Waaw, bu doon suñu sago aussi ñu am garage ba nga xam ni day normal, day nekk en règle ba chauffeurs yi tamit gis seen bopp. Waaw, et yaakaar naa ni loolu buñ ko amee dana baax, dana nekk lu nu gënal encore.
Man ma foogoon ne defal nañ leen ay douche ak yooyu la ñu waxoon temps yii.
Non, gisaguñu douche. Benn douche daal la ñu fi defar, muy cabinet la, mu ngi ci biir course bi. Benn boobu rek la ñu fi defar, mais amuñu.
Benn boobu dafa sori fii.
Dafa sori, waaw, dafa sori. Dafa sori course ba, da ngay def tout droit, sori na trop pour nga àgg foofu. Waaw, léegi nag bu doon suñu sago, ñu am benn place ba nga xam du ñu fay rangal, du ñu rangaleel foofu ay douche, mu am ndox, ku ñëw mën a gis boppam ci douche yi. Waaw, parce que douche bu soree rek, nit ki mën na saalit ba def la nga xam ni naka su dul noonu la. Waaw, loolu daal moom mooy sunu jafe-jafe fii ci garage bi. Bu doon sunu sago, ñu luuma bi doon luuma ba nga xam du manqué dara.
Waaw.
Jërëjëf, merci.
Maa ngi dëkk fii Santhiaba, jàkku Maxa Sarr. Depuis mu commencé ba tey, macha Allah, avant koor gi ba léegi, buñ ko daggee ba tey, ñoo ngi fii ci luuma bi. Wax dëgg Yàlla, di fi jaay, gis nañ suñu bopp. Ñoo ngi gërëm Omar Sarr, di ko sant, wax dëgg Yàlla, ndax li mu def nii neex na ñun ñii jigéenu Waalo. Kontaan nañ ci trop, gis nañ ci sunu bopp. Ñoo ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Mais nag moom, buñ nu kiiwaloon sunu douche yi mu gaaw defaral nu ko, poussière bi aussi tamit sonal nañu. Mbaar yii ñu may ñu, ñu def ko cantine, defar ko ba mu baax, comme ça du ñu am problème ci ngelaw li ak yooyu. Ndox aussi manqué na fi, courant manqué na fi. Waaw, mais daal gisuñu si dara. Sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop. Ñun ñoo ngi siy génn bu baax, macha Allah. Ñoo ngi jaay sunu ay ndékki, añ, beñe yi, ataaya ji. Maa ngi nii teg sama ataaya, macha Allah. Ñoo ngi siy gis sunu bopp daal, ñu ngi si gis sunu bopp. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop, waaw.
Ousmane, Ousmane, yow marchand ambulant nga ci marché bi, waaw, foo jógee?
Maa ngi dëkk Ndiarème.
Dëgg la, Ndiarème. Bon, noo gisee marché bi?
Marché bi rëy na, waaye njaay mi nu mu waroon neexee neexee ko. Am nañ yaakaar nag ni mën naa neex ci kanam, waaye nag des na, te bëgg nañ nag mu gën a dox, ndax macha Allah nit ñi génn nañu, mbooloo bi am na, njaay am na, waaye nag njorte amagul.
Lu doon seen mébét ci pour nguur, kilifa yi jàppale leen?
Waaw, li doon suñu mébét mooy kilifa ñi dëkk ci dëkk bi, kilifa yi nga xam ni ñi ki gën a xam te gën ko ràññee mooy Oumar Sarr, mu def ci loxoom bu baax. Donc mu ànd ak ay doomi ndeyam ak ay doomi baay, Makhtar Cissé ñoom ak Cheikh Cissé, ñoom ñëpp ñu jàppale dëkk bi pour dëkk bi loolu mu dox, parce que li développement dëkk la, te développement nit waru ko seetaan muy suuf. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu yokk ca kaw, ñëpp gis seen bopp, dëkk bi gis seen bopp, ambulant yi gis seen bopp, ñi am place gis seen bopp, dëkk bi nekk ca kaw a kaw. Dagana dafa war a riche parce que département.
Ci lan nga xalaat ñu war ko defaraat ci luuma bi?
Waaw, donc li ñu war a gën a xalaat mooy ñu gën a taxawaat ci liggéey bi, ñu xool lépp loo xam ni manqué na fi, ñu jéem a xool loolu.
Maanaam lan ak lan? Maanaam lan ak
Su fekkee ni mën nañoo def ay place, même bu dee ay cantine, donc ñu jël ko jox ko nit ñu loué ko, defal leen ko, nit ñi di ci jaay, di ci toog, dana baax. Ak loo xam ni rek mën naa gën a doxal liggéey bi rek.
Ndox mi nag?
Ndox mi, loolu moo gën a am solo, surtout ndox. Maa ngi doon xaar barki démb, man leen surtout courant ak ndox. Ma ni leen su fekkoon sax mënoon nañu am fi benn jumaa ba nga xam ni jaaykat yi bu ñu toogee ba waxtu julli jot dinañ mën a julli, loolu dina ci am solo trop. Parce que man mii damay wàcc, parce que li tax may wàcc nii mooy julli jumaa tax. Ñun ay jullit lañu, ay taalibe tijaan lañu, dañuy julli, dañuy xadara. Kon moo tax su fekkoon ni mën na nekk ñu am jumaa fii, dootuñu dem fenn, dañuy jaay kon yendu. Waaye bu loolu amulee dañuy génn, dañuy dem julli ji, dañuy xadara ji. Loolu bokk na ci li ñu gën a manqué.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Salaamaaleykum mbooloo mi, man la Marème Dibé, conseiller laa.
Conseiller municipal.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag sunu ministre Omar Sarr, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal nag, di ko ñaanal nag Sénégal yëpp.
Marché bi bi ngeen
Damay ñaanal sama ministre ba pare, parce que moom moo def marché bi. Waaw, looloo tax marché bi nag, wax dëgg Yàlla, baax na trop. Waaye ñun lu nu metti daal mooy dinoo dégg ni marché bi dañ koy def samedi wala dimanche wala yooyu. Ñun marché bi def nañ ko àjjuma, te àjjuma lañ ci bëgg. Lu nu bëgg nag ñu jàppale nu, ñun jigéen ñi noo bëgg ñu jàppale sunu marché bi. Macha Allah, mi ngi dox, ñu ngi jaay, ñu ngi ciy for sunu njëriñ, ñu ngi siy suturaal sunu bopp ak sunu njaboot. Kon nag Macky Sall nanu jàppale, Omar Sarr nanu jàppale. Jigéen ñi sonn nañu, bëgg nañu ku leen jàppale.
Mébét lu ngeen soxla woon, am ngeen ndox?
Waaw, ndox na, waaw, am nañu douche.
Am ngeen douche?
Am nañu douche. Am nañu
douche bi dañ ndax dafa sori lañu wax.
Douche bi nee nañu dafa sore, te dëgg la, te dëgg la, dafa sore. Nan nu indil beneen. Dégg nga, amuñu robinet nag, mais citerne bi dañ fi ñëw. Waaw, citerne bi daf fiy ñëw, waaye bu doon sunu sago ñu indi nu fii robinet. Dégg nga de, ñu am sunuy douche fii, ndax fee ñu nekk mën nga dugg ci douche yi, nit kar la fa sax rey te kenn du ko yëg. Waaw, douche yi dafa sore trop.
Di leen ñaanal Yàlla nag gudd fan ak wér.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Abou Diallo, dëkk fii ci Dagana, nekk taximan Jakarta fii ci biir Dagana, waaw.
Léegi yaa ngi ci marché hebdomadaire luuma Dagana bi, luuma bi mu démarré léegi yàggul. Lan mooy si sa soxla, lan mooy seen xalaat ci marché bi, lu leen fi neex ak lu leen naqari?
Waaw, ñun luuma bi bu mu commencé ak léegi ñu ngi sant Yàlla, mais que dafa am lu des lu bëri ci ñun, ci sunu côté borom Jakarta yi, parce que dañ ci gisagul suñu bopp, parce que ñàkk garage fixe moo tax gisaguñu suñu bopp. Parce que fii ci kaw tali bi, fu ñu munti taxaw, gars yi fekk ñu foofu jàpp ñu, te buñ la jàppee di la fay ay 6000, ay 3000, te fii mun nga xëy ba wàcc fekk 2000 francs bu mot sax mënoo ko wàccaale, parce que dëkk bi demeetul noonu. En même temps essence bi dañ ko yokk. Kon bu ñu demee ba gars yi di ñu jàpp, di ñu fayee ko ay 6000, ay 3000, loolu bëgguñu tàqali ko suñu liggéey moo tax. Te benn instant ñun amuñu leneen lu dul lii, ñun liggéey bi rek la ñu am. Bu ñu amoon leneen dañ koy def, parce que xam nañu lii nii du wéy. Bu fekkoon sax liggéey bi nii dañ koy liggéey ak xel bu dal, mën nañ ci continuer. Mais liggéey te sa xel dalul, liggéey boobu tamit mënoo ko continuer. Moo tax booy actuellement ni ku nekk ngi wut foo jàpp pour bàyyi Jakarta yi, parce que amuloo la benn sens.
Waaw, léegi mais mairie bi, municipalité bi, lan nga leen di ñaax pour ñu jàppale leen?
Waaw, mooy que liñ koy ñaan mooy que ñoom nu ñuy joxee ñeneen ñi gëdd, nañ ñu jox suñu gëdd comme noonu. Parce que tey ñun dañuy ay père de famille lañu, dañuy liggéey di jox suñu waajur yi, dañuy liggéey di jox suñu njaboot yi. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni borom Jakarta yi parfois dañ leen di, maanaam dañ leen di ciblé quoi, dañuy jóg rek dugg si Jakarta yi naan ay casque la ñuy jàpp, parfois ñun la ay kayit moto la ñuy jàpp, nangam nangam. Xam nga buñ la jàppee te amoo fenn foo ko mën a jooytu, te loolu noonu dafa bokk si loo xamante ni day yàq suñu liggéey. Liggéey.
Mais mairie bi du leen ci jàppale?
Maire bi du ñu jàppale ci dara, maire bi jàppale wuñ ci dara. Ñun au contraire ñun ñooy jàppale mairie bi. Parce que parfois gars yi dañu lay jàpp naan la da nga fayul mairie nangam nangam, te mairie ñun gisuñu benn njëriñ bu ñu amal ñun borom
Par rapport ak seen nekkin fii, ndax am ngeen ndox, am ngeen ndox, am ngeen?
Ndox amuñu ko, ndox amuñu ko, douche amuñu ko. Comprendre nga, ndox amuñu ko, douche amuñu ko.
Waaw, dañu dégg ñu ne am na benn douche bu nekk fii.
Douche bi fi nekk ci biir course bi la nekk, dafa sore, dafa sore loolu. Am na loo xamante benn douche lu toll ni benn lu da ngay ñëw taxaw fii, boo seenee gars yi daw laqatu fii, noonu la ñuy jàppante ak moom ba xëy wàcc.
Waaw, est-ce que xanaa mënu yoon def benn genre organisation bu nga xam ne doo leen dem te ñooñu dañ am ngeen déggoo force de l'ordre yi, ñu leen di bañ a leen bunduxataal pour ngeen seen liggéey normal?
Loolu mooy problème bi. Loolu lim la wax léegi rek, fi ñuy jooytoo affaire bi sax la ñu xamul.
Waaw, mairie bi ngeen war a dem.
Mairie ñaata yoon?
Waaw, da ngeen Ngeen di ñaan audience maire bi.
Dañu dem demaat. Fii déggoo lim la wax, am na papier bu gën a ndaw boo ko bëggoon lijjanti mairie, duñ la sax faale. Ay rendez-vous yu dul jeex lañ lay jox, tey suba, tey suba, boobu da ngay mujj xaddi bàyyi. Comprendre nga? Te ñun borom Jakarta yi en général, lépp lu gën a ñaaw ci Dagana fii dañ koy teg borom Jakarta yi. Te borom Jakarta ay nit lañu, dañuy xëy di ci kaso bi. Boo agressé kazalik, am na loo xamante ni ñu lan la ñuy def, nañ ñu bàyyi ñu liggéey tranquille. Comprendre nga? Borom Jakarta bu gaaree ci kaw tali, boo ñëwee ni ko rek wàccal, mais nga ñëw yaa ngi yàkkamti gis borom Jakarta bu droité, mais bu wàccee client sax nga fekk foofu. Ah, loolu moo tax suñu xel dalatul. Am na loo xamante ni nag ñoom ñoo ci war a taxaw jàppale ñu ngir Yàlla ak yenent bi, ñu bàyyi ñu liggéey nice, sinon rek mooy loolu, waaw.
Jërëjëf, merci, rafet na.
Merci, jërëjëf.
Rafet na.
Ñi ñëw ñi fii ngir dinu laaj suñuy xalaat, ñun nag amuñu benn xalaat ba nga xamante ne lu dul gannaaw Yàlla ak yenente bi, doole rek lañu daan, doole rek la ñu xam. Ba may xale ba tey moom laa xam, te moom laa nekk ba fii ma ñëwee tam loolu laa fi nekk. Gisuma woon nag lii ba may xale ba tey. Gis naa marché bu mag, gis naa duggare boqal, waaye Dagana amagu ko woon. Gannaaw Yàlla nag Dagana mi ngi koy door a am. Comme mi ngi koy door a am nag, léegi jigéen ñi mooy que ne ñu takku, ñuy daan seen doole, Yàlla fekk si leen. Waaw, ñuy sant nag suñu ay autorités yëpp, di Umaro, di Cheikho, di Macky Sall, ñoom ñëpp ñun moom la, ñoom la ñu xam. Parce que ñun suñu jóg gannaaw Yàlla ak yonent bi, Papa Maxa Sarr lañ fi fekkoon. Biñ ko fi fekkee tam daf nu gëmloo woon nañuy daan suñuy doole. Suñuy waajur yi éduqué nu si loolu, si loolu la ñu roy ba agsi fii tey Macky Sall la ñëw toogee réew mi. Kon bu toogee réew mi itam, Oumar Sarr topp si gannaaw, Makhtar Cissé nekk fa, Cheikh nekk fa, ñoom ñëpp duñ leen di tàllal loxo ni leen nañu xool Waalo, ñu defar Waalo, ñu xam ne Waalo ay jigéen rek a fi nekk, jigéenu gor, jigéenu jom, jigéenu fulla ak fayda. Loolu rek la ñu xam, xamuñu leneen.
Jërë leen jëf nag yéen, yal na leen Yàlla fay.
Alioune Badara, noo sant?
Gaye.
Fan nga dëkk?
Bokhol.
Bokhol, looy la nga ñëw ci luuma bi?
Waaw, maa ngi ñëw ci luuma, waaye luuma Dagana bi neexugul.
Neexul wala lan?
Noo ngi ñëw, dañoo yendoo lekk ak naan, suñu poos rek lu ñuy lekk ba ngoon jot. Amul jënd. Te noonu li rek mooy suñu bëgg-bëggal, jaay ak jënd rek lu ñu bëgg. Waaye nag bu doon sago nu am ndox, am lu nu lekk, am lu nu naan, mais bu ñu ñëwee suñu poos rek noo lekk. Te xar yi jaruñu. Dañ leen indi rek, noonu la ñuy delloo. Kon bu doon sago nag dañoo ñëw jënd, ñu xam ne ñu bokk, loo xam noo ko bokk, parce que njaay mi noo ko bokk.
Ndax ne dëkk bi moo jafe, moo metti, moo tax xar yi jaruñu?
Non, dëkk bi moom, jamono bi moo métti. Parce que état dañu war a jàppale ndax nu ma am lu nu xonte suñu xar yi ba mën ko jaay. Ñu jàppale doomu aadama ñu mën am liggéey, ñoom it ba nga xam bu ëllëgee ñu mën jënd xaru tabaski. Dana bari nag ren ñoo xam ne duñu tabaski ndax amuñu lu ñu jëndee tabaski.
Waaw, mbirum xont mi ñuy wax, xont mi nga wax léegi.
Fi mu toll
Ndax xont bi ñu wax nañu de nguur gi dañu subventionné.
Waaw.
Ñu ngi leen jàppale xont bi.
Waaw, dama lay wax ne la saako bi 2000 ak lu topp. Kooku kenn mënu ci am xont.
Ministre bi nee na wàññi nañ ko ba 1000 ak lu topp.
Waaw, bu doon sago duñu ko wàññi ba ci 1500 wala 1400.
Loolu la ñuy wax.
Diggante boobu nag bu ñu ko defee daan am lu nu bëgg. Parce que amuñu sax, waaye daan fexe def effort ndax suñu xar yi mën baax. Mais suñu xar yi bu ñu suurul du ñu jaay, du ñu mën a am dara. Dana dem ba nga xam ne dépense sax daf noo të. Ko dépense nag bu fekkee ne ñu sant ñu Faal wala ñu sant ñu Jaañ, dañoo dugg ci ndabu jàmbur te ñun bëgguñu loolu.
Maa ngi dëkk fii Dagana. Man maay Teefanke di jaay xar yu baax yi. Ku ne xamee na ma njaay kay xar yi. Mais dafa am benn affaire bu ma gis, muy olof yi. Ñun pël yi, olof yi lañ doon jaay xar. Suñ doon am xar dañuy jaay olof yi. Olof yi jaay, béy seen tool, ñëw jënd suñu xar yi. Fi mu nekk ni Teefanke, pël yi, olof yi nekk nañ Teefanke, taxaw nañ si digg di jaay xar yi carrément. Léegi nag olof si jaay xar, ñun pël yi ku ñu war a jaay xar, du olof la ñu war a jaay xar. Olof yi nekk nañ Teefanke carrément fi mu nekk nii. Olof dañ ko xamee woon napp, olof dañ ko xamee woon béy, mais olof yi nekk nañ Teefanke tey. Mbir mi xaw na ma jaaxal. Te léegi nag nañ continuer liggéey bi. Tabaski si passé tamit nañ continuer liggéey bi, nañ ko continuer. Ku ne dafa war a jàpp place am. Yaa ngi dégg? Mais ñu ngi bugg a béy seen place. Waaw, fi mu nekk nii xar yaa ngi nii, olof yëpp nekk nañ Teefanke. Waaw.
Njëgu xar yi.
Njëgi xar yi.
Njëgu xar yi.
Fi mu nekk nii, li Yàlla xam rek doy na. Gis nga xar yi ma yore nii, xar 250 am naa ko, mais xam naa jamono bi neexul. Léegi su ma amee xar 200 séeréer mun naa leen jaay. Siggil nga xool xar yi, siggil nga xool xar. Xam nga xar yi ku leen jaay 200, jaay nga leen prix bu baax. Bon, am na nu muy demee.
Amadou Mbengue.
Amadou Mbengue.
Waaw.
Jàkkaarloo.
Dañu ñëwoon fii di jënd si xar, waaye xar yi du ñu jënd. Xar yi daal, borom doole yi, ku néew doole tuuti da ngay sonn. Gis nga nit ñaa ngi wër rek, mënuñu jënd xar.
Dafa jafe.
Xar yi dañuy jafe, xar yi dañuy jafe, xaalis ba amul si réew. Loolu mooy mbir mi.
Waaw.
Dégg nga.
Léegi nag yow, lan mooy sa mébét pour ñu jàppale?
Si ma waaw.
Nguur gi jàppale leen si mbiru xar yi.
Nguur gi bu jàppalee néew bi doole yi dina baax lool, parce que xar yi dañu jafe, bari wuñu ba noppi jafe. Te bu ñu bariwulee ba noppi jafe, ñu néew ñu doole duñ si jot. Loolu.
Suba di wut xar?
Suba ba léegi maa ngi Fi.
Mais amagoo ba léegi?
Amaguma xar, amaguma xar.
Jafe la. Ok, jërëjëf. Merci. Bon.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi tudd Moustapha Diouf. Maa ngi nuyu waa kii téléspectateurs yu TV Waalo. Donc di leen jaajëfal, di wax tamit kontaan si liggéey bu rafet bi ngeen def. Man nag agent de bureau laa fële IEF bu Dagana. Ñëwoon ànd ak sunu sëriñ El Hadj Abdou Aziz Wele, doon def benn visite bu ndaw rek, xool ba xam affaire yi nu mu tëddee, affaire yi. Waaw, dëkk si dëkk bi, nekk en tant que Daganois, dëkk si dëkk bi nag, yoon la ñu teg sunu tànk, gis xool marché hebdomadaire bi nan la tëddee ak nu muy doxee.
Pour le développement de Dagana. Mais li nga par rapport ak li nga gis, bon, lan ngay dénk autorités yi pour ñu jàppale leen?
Waaw, par rapport ak li ma gis ba ma ñëwee daal, première mbir bi ma njëkk a frappé mooy gis naa ni bërëb bi manqué na ndox. Deuxième bi moom mooy war na am éclairage pour au moins assurer la sécurité des clients et des kii commerçants. Parce que tamit ku wax luuma day démarrer le matin de très bonne heure, mais des fois mu tardé jeex. Donc pour veiller à leur sécurité, des fois peut-être am na ñu fi ñëw sax di fanaane seen bagage la veille. Loolu yëpp pour seen sécurité la. Tamit nu defal leen ay point d'eau.
Point d'eau.
Ay point d'eau, waaw, loolu daal. Waaw, douche surtout, waaw, douche surtout, ay toilettes. Loolu dana si baax tamit, dana si baax lool. Di leen jaajëfal nag.
Merci.
Di wax gis nañu liggéey bi ngeen def, pas fii rek, mais lépp li nga xamante ni mi ngi am si dëkk bi, gis nañu liggéey bi ngeen siy taxaw. Dem leen di suivre nag de très près.
Jërëjëf, xam naa ko, xam naa yow suñu.